Leen ni leen situation bi am Sénégal actuellement ni situation bi garaaw na, jéggi na dayoo. Nit ñi hôpital amatul place, nit ñaa ngi wër fu nekk place. Ay ñoo xamante ni feebaru coronavirus bi moo leen sonal trop trop trop. Yàgg nañ leen ko wax ba léegi, gis ngeen may alerté. Bi ñuy jubli ci tabaski gi, wax nañ ba sonn, yenn ñi tabaski jaru ko. Waxoon naa leen bu ñu génnee ci tabaski bi di ngeen gis lu ngeen musul a gis. Actuellement nii nag, yenn ñi tabaski jaru ko. Waxoon naa leen bu ñu génnee ci tabaski bi di ngeen gis lu ngeen musul a gis. Actuellement nii nag, li xew ci hôpitaux yi boobu ba léegi ñi ngi wax li fa xaw, dañ leen a bëgg a wax mu leer seen bopp. Dëkk bi place amatul, moo xam hôpital la, moo xam clinique privée. Nit ñi gis ngeen, da ngay gis nit koo xam ne dafay nekk ci diggante dund ak dee, ñu koy indi hôpital, du amul place, place amatul. Yéen a ngi dégg loolu, il faut ngeen xam ko. Situation bi garaaw na garaaw koo xamante ni situation bi garaaw na garaaw koo xamante ni actuellement nii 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 nii. Yéen mbokki Sénégal, yéen laay waxal, yéen a war a jël seeni responsabilité. Li ci des mooy mbokku journaliste yi, yéen la ñuy waxal. Jamono bi am na foo xam ne bu fa jamono tollee, ay wax nekkatul luy faj mbir mi. Il faut ngeen dem filmer li xew ci hôpitaux yi, def ay reportage, wan ko doomi aadama yi ñu teg ci seen bët, parce que nit ñi actuellement toll nañ fa nga xamante ni ay waxi kese mënul ci ñoom.